Dikkati na jafe-jafe yi nga xam ni réew mi ci la ñu nekk, mbaadu plan de redressement économique bu Ousmane Sonko baa ñu ko teg. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas loo ci mën ci dégg, diis na ba jéggi dayoo ci ndoddug Sénégalais ya. Askan waa ngi roñ-roñeeg moom, mu leen di sëggloo, di leen wengloo. Diis na daal, diis na. Yéen kaayub dee média bi naan maan laaj ba moom moo mbaadu plan bu redressement économique bu Ousmane Sonko boobee, buñ ko tàbbalee géej nag, du tax askan wi sëggoon si giwaat, diisaay seenu coono daal di wàññeeku fa yàllaaxu, ndax nag askan wi ci boppam ñoo koy sàkku. Forte demande sociale goo xam ne ma nga ca mbir ma, ma nga naan maan moom Tribune, ay taxe la yoo xam ne dañ ko ñaabar ñaabari teg ci ndoddug Sénégalais yi par force, teg si premier ministre bu Ousmane Sonko tegoon ko. Loolee nag ma ni la gën na suuxal koomu réewum Sénégal. Benn résultat bu plan bu redressement économique am ci réewum Sénégal lenn la, mooy yokku ndóol gi ak ñàkk gi ci biir kër yi, xiif ak tëñ-tëñal ak tong-tongal ak coono. Lii daal la. Barrière yi mer ci réew mi, client yu transfert d'argent yi mer ci réew mi, ndax taxe yoo xam ne plan bu Ousmane Sonko bee leen ko teg ma nga metti ci ñoom be ma ne ko mitti kay. L'Enquête yéen kaay naan maan fi mu ne day ci coono, tëñ-tëñal daal daanaka réew mi ci la tollu. Ah, yéen kaay baa nga naan maan ci waajtaayu loi de finance initiale 2027 tuñ ñu daanaka la fekk réew mi nekk ca. Yéen kaay baa nga naan maan ma ni la plafond yu dépense yu tof ya ma nga wàññeeku ci 283 ci milliards. Te yéen kaay bi naan maan maa ko méngaleeg LFI 2026. Ah, ministère ak institution yi ñu ne leen serrer la ceinture daal nay dëgër. Yenn ci dépense yi nga xam ne mën naa ñàkk fërërëw tàbbal géej, yenn bëgg-bëgg yi nga xam ne amoon ngeen kayit fërërëw tàbbal géej. L'Enquête naan maan mujjantal ga mooy subvention yi, yenn ci wàllum xëy meeg investissement yi, ay mesure daal lañ ci jël loo xam ne deesul doona ci tibb rek di def, déedéet. Le Soleil nga naan man en tout cas ci prévision ci exécution bu budget 2027, lu toll ci 2451 ci milliards mi ngi ci contrainte goo xam ne maar day taal yi. Déena kaay bi naan man tension, conjoncture internationale moom du ci réew mi kese, moo tax gouvernement ga ngi waajal na projet de loi de finance gii nu jëm ci wàllu rigueur goo xam ne gunu assumé lay doon, lal ko ci priorité yoo xam ne ci lañ nar a ñaabar ñaabari daal soobu liyey mbir mi. Ah, lii la Tribune yéen kaay naan maan geneenu mbir a ngi de geneenu lëf. Ma ne ko ah, yéen kaayub des média bi naan maan déclaration de patrimoine bala gouvernement ga nag déposé na amendement goo xam ne day xàll géew bi, yaatal mbir mi. Yéen kaay bi naan kon président moom lankul, waaye dafa ne lañ ko forcé mu def ko. Xëcc na premier ministre ba mu ñëw mu boole ko ca, xëcc président bu Assemblée nationale ba mu ñëw mu boole ko ca. Waxtu woowu moom procureur financier, yéen kaay baa nga naan man ñaabar ñaabari na kay ne def na déclaration de patrimoine nay leer. Direct News naan man ma dikka ma dem Les Échos yéen kaay naan kon tegal foofu sa baaraam ma ñëw, ndax nag coowal Assemblée nationale gii lu ñor la. Déclaration ak publication yi patrimoine booy dugg ak buy génn bu président de la République. Yéen kaay bi naan man moom président Diomaye ma nga naan nan ko lawal nag bu mu yem ci man képp. Ma nga naan mesure gi nan ko yaatal ci président bu Assemblée nationale, yaatal ko it ci premier ministre. Yéen kaay bi naan man Pastef xaw nañu tërëf sax critiqué bëggu-bëggu président googee, mujje nag nangu dogal gi. Abdou Mbow naan fi mu ne kiiraay ak Pastef jëlal say ñaari baaraamu joxoñ dendale ñooyam, defuñu lu dul foowe sunu ay institution ci itam. Sud Quotidien naan man en tout cas majorité ba dardari nan daal ba amuk juboo ci seen biir. Las yéene kaay naan man société civile bi ma nga dal ci kaw président Diomaye ak Ousmane Sonko ci les réformes ba maar day taali. Le Quotidien naan man loo ci man ci dégg ci temps ci réew mi, exécutif bi ci boppam moo defalub amende Pastef. Moom garde soo ñaabar ñaabari naan mesure gi daal nan ko talal Assemblée nationale wala da ca ànd ca ak moom. L'Observateur naan man modification bu article 37 bu constitution boobee day andi woon nay jiixi jaaxa, waaye daal mujj nañ juboo ci kaddu. Yéen kaay Futurs Médias bi naan man bul dem de, ma ñëwal la ci Ousmane Diagne mi nga xam ne fi mu ne prib dib la daal di def départ na kay. Ma nga naan man naka la ñu ko installé, mu janoy piège yoo xam ne maar day taali. Fi mu ne politique dafa yëngu ci réew mi de, te bari na ci dossier yoo xam ne tàng na jër, te soo moytul yéen kaay bi naan man tension dina jël Conseil constitutionnel nag def ko xeexukaay diggante exécutif beeg parlement ga. Ancien avocat général ca Cour suprême Matar Ndiaye ma nga naan ak contentieux lu mu diis diis ñu jébbal ko ko, droit daal lan fay wax du leneen. Direct News naan maan ma dikk ma naan ko nay ca mu naan maan OFNAC ci boppam moo def quoi de directeur de la bonne gouvernance Alassane Gueye, directeur général bu impôt et domaine Jean Koné ak njiital pôle judiciaire financier. Yéen kaay bi naan maan ñoom ñëpp def nañ déclaration de patrimoine. Ndekete OFNAC sitam ga moo bii ju daal démb OFNAC joyanti na ko ba boole leen ca liste weer ba, mooy liste ña nga xam ne def nañ seenub déclaration de patrimoine booba. L'évidence yéen kaay ma ñëwal ci Abdou Khadir Sall. Yéen kaay bi naan maan mooy président askanuk Sénégal, ma nga naan fi mu ne nag intérêt askanuk réewum Sénégal ci boppam la nu fàtte, nekk ci xeexoo goo xam ne amut bopp amut génn. Ma nga ñaabar ñaabari àndoon na coalition Diomaye président ci élection présidentielle ya, ànd ak liste Pastef ci élection législative yi, waaye ma nga naan dar dari kay deltu ginnaaw laa nekkee ci temps ci réew mi, te di proposer nag beneen troisième alternative ci digg réew mi. Ma nga naan tension bari na ciy digg yoo xam ne def nañ ko ci réew mi, France daal di xëy.
Dem annoncé rupture goo xam ne kenn gisul, soppite ci wàllu système goo xam ni ba tey kenn gisul, fa nga xam ni koom lan fa war a lijjanti, jooyanti réew mi, saafara jafe-jafe askan wi, ba tey ma ni la jooy ba wadd rek. Politique lan fay def suba ngoon, guddeeg bëccëg. Moo tax mouvement askanu Sénégal naan dara dem ak sunu cëgal guy, ndax fi mu toll nii nag guerre laa fi gis de, ak meeting yoo xam ne maar day taali dakkul ci réew mi. Ca det caché ba ma nga naan dara communication gaa baaxul. Entrepreneur la diplômé ci wàllu transport, xamle na ni kon coowal Air Sénégal lii fermeture ak liquidation képp moo ca wara, lu ko mooy def cay moyen nga xam ni moom moo war ngir joyanti képp. Waa Grand Place naan maan booba coowal AEPO jeexul, coowal 37 milliards ya jeexul, ndax fërërëw gaa yaa ngi koy lambaatu naan kon ana nga. Yéen kaay bi naan maan docteur Samba Faye dey ma nga jàpp autorité yi, tëñ tëñal leen ba maar day taali, naan leen coow lii ma ni la yéen ñëpp ay coupable ngeen ci, te naan ay responsabilité politique, administrative ak institutionnelle yu président ma nga ca, yu ex premier ministre Ousmane Sonko ma nga ca, yu Abdourahmane Diouf ma nga ca, waaye tam yu direction générale bu ASER ba ma nga dal ci kaw ministre du pétrole ci li mu ne justice warul retarder projet ba. Attention, docteur Samba ngay interpellé président de la République ci rôle am ak li mu taxawul te ñi ne mbir mi na leer nañ ne yéet ne Ousmane Sonko lan moo tax na nga taxaw ci digg penc défendre ASER ak yenn ci chroniqueurs yi nga xam ne vérification yi Thierno Alassane Sall tàbbal na géej yooyu le kaddu. Ma nga naan ASER na leeral 37 milliards ya, te ma nga naan tension, système bu contrôle bu parlement ga dafa am défaillance, ndax diggante parlement ba ak yoon akub régulateur ni ki noonu administration publique goo xam ne ña nga naan leen mani la traçabilité ak protection bu kopparu askan wi seen loxo la nekk, ana xaalis bi? Tey jii nag ma nga naan président de la République, premier ministre ak ministre bi nga xam ne ca la ASER gàlloo, ñoom ñëpp nag dañoo war a ànd ak askan wi samp gile laaj: ana xaalis bi? Walf Quotidien naan kon laaj ci réew mee bari kay, njëgug ndawal akub jën niki noonu ndugg ma nga cher ba mar day taali. Fi mu ne askan waa ngay tëñ-tëñal ci marché yi. Ma nga naan man ndawaluk nag mi ngi ci 1100 kilo ba, ndawalu xar mu ngi ci 1400 kilo ba. Fi mu ne sàmm yaa ngi ci njàqare goo xam ne maar day taali, jën yokku na, lujum yokku na ci réew mi. Asko seen naan état bu réewum Sénégal, tension, intermédiaire yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi sañ def di jaaye njëg lu leen neex te kenn sañ ta wax dara. Ma nga naan tension, état bu réewum Sénégal waxal ci lii, sa askan sonn nan ba maar day taali. Laas yéene kaay naan kon état na waxit de, ndax ñetti kaaw tañ ñuy metti confirmé nañ leen ci Kédougou, 591 ci cas suspect yoo xam ne mi ngi ci surveillance. Laas naan kon demaguma, ndax diabétique yaa ngi ci njàqare, nekk ci danger ci réew mi. Insuline ci boppam menn mi moom insuline, yéene kaay bi naan maan moo manqué ci réewum Sénégal, moo manqué kay. Le Peuple Quotidien naan maan leneen mi ngi nii di mooy alerte gu rëy goo xam ne xëy na ko ci validité yu carte biométrique yi ci réew mi. Lu toll ci 5 million ci sénégalais soo moytuwul duñu mën a wote de. Dooree ko décembre 2026 ba weeru avril 2027, lu toll ci 5 million ci carte d'identité, carte électeur dees na expiré. Suñu amul carte nationale d'identité, amuñu carte électeur, naka la ñuy wotee? Faaw nag ñu taxawal ab projet de loi ci Assemblée nationale prolongé yi les validité, ndax le peuple la nga naan man tension, wotu projet de loi googee moo gën a jàmp yi nga xam ne samp nañ ko ci Assemblée nationale, te askan wi si boppam amalu leen benn yitte benn. Booba Les Échos yéene kaay naan man tension, diplomatie américaine fii ci Afrique digganteem ak Sénégal moom daanaka biiju na ba weng rek. Yéene kaay baa nga naan man Sénégal mani la amul ambassadeur, Sénégal amul benn candidat sax bu bëgg nekk ambassadeur. Réew yi dendeeg Sénégal, ku ci nekk Amérique jox na la ambassadeur ba mu def Sénégal. Ambassade bu États-Unis fii ci réewum Sénégal 8 weer a ngi nii. Yéene kaay bi naan man chargé des affaires ya moo ko dirigé, benn porte parole bu département d'État ga ba yéene kaay bi laajee ko dafa ne ko demal laaji waa Maison Blanche ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.